Ku dul Sëriñ Tuuba bu jullee sax ci déeg dana diig, bu deeg sayaan dana say ab diir. Sëriñ baa ngi. Ku dul Sëriñ Bamba bu jullee sax ci déeg dana diig, bu deeg sayaan dana say ab diir. Sëriñ baa ngi. Li tax ñu naa sëñ bu mag bi duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon, seerey jëfam yaa ngi. Dëkkam ba moo mag, jumaam mag, am ngërëm gën a mag, magam ñu naa ko magum mag. Sëñ bu mag baa ngi. Nangul na Yàlla, nangul yonen ba, nangu na nit ñi ñépp nag ci nangoom gi. Njiit lu mat laa ngi. Loo sopp loolee dalay far soppi, sopp na nag Yàlla ak yonen ba, ñu dal koy soppi may yaa ngi. Maa yomb yomb la dem am ndam lu sell di kaat, def leen ko muy ilimaan ni gaa yi njiit laa ngi. Ku dem ba jeewal te jéeloo lenn, jaalewu ñuy bokkam, du seen màppandoo ni leen ko mam yaa ngi. Ku dem ba dawme dammoo deewoo rafoo te dawoo, yow sun nga ñépp salaan ngeen ron gu mag gaa ngi. Ma bakk man ñàkki caaxaan ndaxte daa xëyuloon, te gaa ya xëy nag mu dab leen, romb leen njëkk leen. Lu kenn nit mës la def, Cheikh Abdou Lahat a ko def. Du nit ku ñuul du ko weex, duy wëlliyoo ki yonen. Doo dox lu mat kilomètre ci réew yi yëpp a ci yam, te gisuloo nit ko tux ab Malboro wala pon, mbaa sax mu mànd ci ñollam, mbaa mu naan fi sëng, mbaa sax mu lok fii pion kay dox dirab fële bon. Cheikh Abdou Lahat, Cheikh Abdou Lahat bale Tuuba dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk, génn fi xiin ak i tamaaki sabar ak xeeti fecc misik, teewuf rakkam yi di faj seen aajo teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ne ab kemam amagul fii nag amul ci feneen. Kenn mës la laaj milliard ak genn wàlla mu mat ci 10 fan te sa doom benn dërëm du ca foon. Diirub li muy dund doomam jenn nag yiliful benn tabax mbaa terrasse mbaa ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njaboot gi, bàyyi tool bi mu booy, koo gis demul, soxna yaag doom yi ñoo ko dogoon. Ma wax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ni ab kemam amagul fii nag amul ci feneen. Kenn mës la gis nit ku jël rakkam ja def ko sëriñ, te rakkam yépp la jël teg leen ca kaw defi leen. Moo jëkk a jox doomi Sëñ Tuubaa yi dund bu doy, te mus la def dara it loo xam ne wooyuwu leen. Mag ñi daroon sëñ bi it ñoom ñépp sant nañu. Jigéen ñu baax ñee di waa barsàq fàttewu leen.
Yooyu yëpp fàttaliku gaa ñu baax ñi fi jaaroon jaarin wu rafet. Ngir lan? Ngir ñi fi nekk jàng ca seen doxin woowee. Kii nga xam ne ni nag moom la ngay def, moom la ñuy defal bis bii, di jëmm joo xam ni damay wax ni école la wala ma ni daara la. Li tubaab yi di wax multidimensionnel, nit ku bari ay wàll, mooy ki ñuy defal bis bi tey. Cheikh Abdoul Ahad, wetam gu ci nekk doy na jàng, doy na waxtaan. Boo jëkkee ni mu toppe woon ña ko jiitu woon di ay magam, toppiin wu rafet woowee nga xam ne dara desu ca woon, jàppewul woon leen ay mag wala mooy doon seen rakk, waaye def leen doon xoole jëmmi Sëriñ Tuuba. Tàmbale ko Cheikh Amadou Moustapha, nga xam ni la mu jëkk a def mooy mboolem dum doon ne woon ci sëriñ bi, da koo jële ci ay nijaayam di ko jox ko Cheikh, jox jébbal ko Cheikh Mamadou Moustapha. Noonu itam la ànde ak Cheikh Mamadou Fadil. Kon topp yin wu rafet wam topp woon ay kilifaam doon nam njàng. Waaye bi mu doonee Sëriñ Tuubaa it, ñi fi nekk di ay rakkam mu jàppe leen Sëriñ Tuubaa, Kenn ku ci nekk mu jox la cër boo xam ne nii da ngay jàpp ni moom moo ko waroon a jox. Kon toppe ak uufe lu ci ne Sëriñ Abdou Lahad jàngale na ko. Bi mu doonee Sëriñ Tuubaa it, ni mu ko daa misaale waxtu wu nekk, wala boog wax ju siiw le moo ne moo wax, moo ko daa wax ne moom dafa gont, ñi ci des nag dañoo xëy. Kon ku gont ak ku xëy, ku xëy boo góorgóorlu wut doo mën a yam ak ka xëy. Waaye ngontam mi day, macha Allah, ñëpp xam nañ ne ngont mu rafet la, ngont mu neex la, ndax bàyyi na fi jeexit yoo xam ne nii ba yowmal qiyaamati kenn dootu ko fàtteeti. Damay wax ni bi muy ñëw di doon Sëriñ Tuubaa, dafa mel ni liñ fi waroon a def ñëpp, lépp ña ko jiitu woon def nañ ko, waaye def na fi loo xam ne nii tey jii ku ko xool da ngay xam ne lii mënul woon a ñàkk, tey dalay wóor ni bu ko deful woon kenn du ko def. Kon nag loolu rekk doy na ko sëkk. Bàyyi na fi jeexit yoo xam ne itam foo toll ci yoon wi di ca teg sa bët, ci waxiin ak defin ba ci colin sax, bàyyi na fi colin goo xam ne nii foo ko solee dañuy xam ni li colug murit la. Te ña ko jiitu woon de moo ne lañ daa sol mi ngi fi, waaye nag markam moom, moom la ko Yàlla defal. Sëriñ Abdou Lahad ak firi alxuraan képp doy na waxtaan. Dégg gi nga xam ne nii moom la ko suñ borom defaloon ci alxuraan, mu daa ko waxe nu ko neexe, jël aaya jee firé ko aaya, te dañuy wax ne tafsirul quraan bil quraan mooy la gën a màgg ci tafsir yi. Moom Sëriñ Abdou Lahad noonu la daa def. Léeg-léeg nga gis itam lu sew mu piri ko pirin moo xam ne nii dafay leer ci sa bopp, leerin woo xam ne nii amoo ko woon bu njëkk. Alxuraan dafay wax ne wala yansuranna Allahu man yansuru, wala boog in tansurullaha yansurkum, bu ngeen dimbalee Yàlla mu dimbali leen. Xam nga loolu de xaw naa jaaxal, ndax ab jaam nan lay dimbalee Yàlla? Mu firi na nag Yàlla soxlawul dimbalu kenn, waaye bu ngeen ma mayee aw lay ma dimbali leen. Kon xoola moomu piri boo ko xasee dégg rek dootoo ko laajat kenn. Yoon wi itam mu fekkoon ko foo xam ni demoon na ba jaxasoo lool. Lu baree baree bare luñ ci génne woon, luñ ci boole woon te bokku ci, ak lu bare luñ ci génne woon te bokk ci. Ba mu dikkee itam loolu lépp mu leeral ko ba nga xam ne nii waaye sañatul toog di wax lu la neex, ndax am na loolu ku fa jaar itam daf laa neex, waaye Sëriñ Abdou Lahad leeral na lépp, lépp lu ci bokk ak lu ci bokkul, Sëriñ Abdou Lahad leeral na ko. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal, liggéeyam rafet na, mat na sëkk itam. Sëriñ Abdou Lahad ak àdduna rek, nan la ñuy yore àdduna ak nan la ñuy jëflanteeg waa àdduna, jàngal na ci loo xam ne nii lu ci nekk doy na am njàng. Dafa jaadu woon, damay wax ne dafa jaadu woon ñu ubbi ay école, ay faculté, comme ni ñuy jàngalee administration lañ koy yore, ñuy jàngale ak xilaafa nan lañ koy yore ci ni nga jël mode bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Abdou Lahad yore woon. Day seet li ci gën a jiitu mooy bi nga xamee ni Yàlla teg na ko fi, njabootu boppam daf leen a yemale ci mbiri boppam. Waaye li nga xam ne nii mooy yëfi Sëriñ Tuubaa nag, mu tànn ñi mu bokkal, maanaam ñi nga xam ne ni ñoo mook ñoom ñoo bokk Sëriñ Tuubaa, ñoo bokk yoon wi, mu jël leen di leen ca liggéeyloo. Te loolu lu jafe jafe-jafe la. Damay wax ni lu jafe, lu gën a jafe ci ne xilaafa jaar ci sa kër ba génn fa te bàyyiwu fa ay dégâts, loolu lu jafe-jafe la. Loolu nag Sëriñ Abdou Lahad Yàlla defalal noonu ko. Kon nag wax ji jërul sax ma di ko guddal, ndax lu ñëpp xam la, loo xam ne ni ku xool teg ci sa bët. Waaye Sëriñ Jili, jërëjëf, ndax lii kat li muy am am solo, su fekkoonte ni sunu ko waxee xam ni lii bokkut ak yoon wa nga jaar, dana doon kersa ci nun. Ndokk nag bi nga xamee ni yaa ngi jéem Sa kem kàttan di dox doxinu sëñ Abdul Ahad woowule. Kon dafa mel ni yaa ngi koy delloo njukkal, yaa ngi koy sagal. Yàlla na yàgg yàggal, Yàlla yàggal sa taxawaay, Yàlla na Yàlla yokk la kàttan. Sëriñ Mamoun, noo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara. Lu yàgg la nag, xam naa suma diggante ak yow lu yàgg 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 la, macha Allah. Jërëjëf Mbàkke, noo ngi lay sant bu baax te di ñaan tey jéglu bu baax a baax, waxtu bi dafa xat.
Ma ni tey jii dinaa ñëw ba agsi ziar ko, ndax lii muy defal maamam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ñun ñépp la ko defal. Kon nag war na bu nu ko yëgee, te jot gi may nu ko, ak kàttan it may nu ko, ak wér may nu ko, nu ñëw ba fi moom, saafonte ak moom. Loolu rekk mooy tànk yi. Sëriñ bi nee na ñoo ngi sant bu baax, te it ñoo ngi ñaanal Sëriñ Jili Mbàkke, Yàlla na ko yàgg a taxawe ba li mu ci yéene, fa mu ko bëgg a yóbbu, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe njortam. Ndaxte kenn ku ci nekk xam nga ni Cheikh Abdoul Ahad moom amul tànki gannaaw. Képp kuy liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad te liggéey ba ànd ak pas-pas bu wér, sañ ngaa rafet njortu ne fa nga bëgg a yegg kat da nga fa yegg de. Lépp nag mi ngi aju ci pas-pasam. Kon nag loolu daal moo doon tànk yi, mbokk yi. Dama sañu te gàntal kàddu gi rek. Loolu moo tax ma ne naa ci sànni baat yooyu ngir ndigal. Waaye daal mbokk jullit yi, noo ngi sant bu baax. Jërë ngeen jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Rida sanay nihma rijalu law majalu nilu wanaalu waxtalanay rida shami ala aljami yawma alkhushu'i yawma nidai arbabi khayri arbabi dayri libaxi mayri aw iqtidai kullun shujaaw law tibaaw law tiwaaw waxta riwaay bima fawtu wa ma jawawtu bim nawaytu zawi ibtiraay tanaale xayri aqdaw dayri besni xayri ma tiraay fawatu amre li mufhumi ma li badri bilam tiraay.
Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa. Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa. Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa. Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bismillahi ikfini aqdara la. Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baqa adiya la. Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ikfini aqdara la. Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baqa abi fika la azal la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya musibil asnim azal la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ma yurfal la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yansawna layla yaa mi imo la ilaha illallah, la ilaha illallah. Usani si Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Am sëñ Njaay. Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mam Sëñ Njaay. Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yenn borom la gano. Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bur Maam Sëñ Njaay la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bur Maam Sëñ Njaay la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dëgg la, dëgg la. Maami Moodu Muntaxa man jigéen doomi Maam Jaara yoo. Maami Moodu Muntaxa man jigéen doomi Maam Jaara yoo. Baay baay la ta baax man jigéen doomi Maam Jaara yoo. Baay la ta baax man jigéen doomi Maam Jaara yoo.
Liggéey la def mu doon mbiram, naw naa bu wér borom beral Seex Abdulaat amul caaxaan ba muy turam, moo fonk Ahmadul Xadim. Liggéey la def mu doon mbiram, naw naa bu wér borom beral Seex Abdulaat maami Sëriñ Jiilay, maami Seex Abo Madiyana, Seex Abdulaat maami Sëriñ Mu doon mbiram naw naa bu wér borom belal. Cheikh Abdou Lahad njabootam gi mu bàyyi fii, yàlla nu wér te yàgg fi. Sëriñ Seexuna yàlla na fi yokku barke borom belal. Njabootam gi mu bàyyi fii, Cheikh Abdou Lahad njabootam yi mu bàyyi fii, yàlla nu wér te yàgg fi. Sëriñ Seexuna yàlla na fi yokku barke borom belal.
Jaaxaan karamatu xattu li waj ilaahi kaan di foori faf di jaan ilaahi l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni lambaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla may safiwu kulu jiili mooy Xaadim Rasul fii soodaani may la mu xarnu bépp àlli niiraani. Buur Yàlla daal di signé jox yoneen ba mu signé, gaañe daal di jiital Bamba lisaanu daal di waxanteeg Bamba te saaru Yusufa mu tël leen ba Bamba ni may la ma jël lislaamu sëf leen ma jur leen ma danaa ko jaamu Yàllaa ne astaxlisu teg li nafsi ku sopp Seexul Xadim def la ni soo ko may seen. Dégg naa loolu yi mënta ñàkk ñu wax ko. Ku bëgg lu ñëpp bëgg ci amuñu ko, Yàlla xañ ko ñooñee jël ko jox la ko. Boo taxawee waxat ki tax nga tax te néew taxawul ni maa tax nga tax, bu ñëpp teewee nee ko yaa tax ma tax. Xaadimu Rasuul borom ay samini leeku ina ci wali Iblisa isnaadaytahu bi yaa wali. Dama ne doon ko rek borom Tuubaa, kenn ku nekk da ngay ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala awa saw am ab tubaab bu ndaw boo boot, waaye foo jaar bootu tubaab. Waaw, bu dul ko rek Ahmadu borom jaam yi, bu dul ko rek bàyyi Seex Abdou Lahad Mbàkke, bu dul ko rek maami sëñ Jiili nii, kon kenn ku nekk da nga naa Yàlla may ma tubaab bu ndaw bu ma attan, waaye sëñ Siidi foo jaar bootu tubaab rooganti ko jël mbootu bu mag teg ca kaw. Waaye maami sëñ Jiili lu tàggaleeg moom. Jiili Samb jërëjëf, Jibi Samb jërëjëf. Ki la defal lu kenn deful kenn nga am ko wax ko ba ñëpp dégg ko. Comme waxtu wi daa xat ci li duuf ci nag wi xëjul ci cin li, waaye du tax mu dellu ca gétt ga. Kon ni ñuy def mooy dañuy taal congélateur yi denc li ci def, li ci def ñu def ay brochette, taal fourne yi def ay brochette. Ana soxna soppe soxna Maam Jaara yi, ana ñu sopp soxna Jaara bu sa Poroxaan yaay Xaadim. Xoolal sëñ Abo, li wér te wóor mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu ñëwee àddina daa toog ba ci yàgg mu woo soxna Jaara waajuram ni ko yaay soxna Jaara, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ana sa dem kër loo ci fàttali ko, bi ngay dem kër loo ci fàttali ko, bi ngay dem kër loo ci fàttali ko. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy laaj soxna Jaara bu sa Poroxaan. Jërëjëf ndeysaan Njaay. Xaadim laa la wax Seexuna mooy laaj soxna Jaara waajuram ba ngay dem kër ana loo ci fàttali ko. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul soxna Jaara ni ko yaa fàttaliku naa keroog ba may dem kër fos wi daw na ba ci yàgg fos wi tërëf ma wàcc julli gee. Kam nga gàgga ci jàng ni ko yaay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bàyyi ma génne baag bi, waaye boo demee boo feeñal mu ne ko génneel baag bi. Xaadim suñu yaakaar tey borom jannat yi leen jannat ba Sëriñ Mourou Moustapha maami Sëriñ Jiili mu baax mi jël ko mu tëdd ba tiimalu ci pind bi ndox ma naaw ba tollu pind bi mu jël baag bu jox ko soxna Jaara mu root yóbbul Maam Mor Anta.
ما ليس يحمد. رسول كريم بين تناصر أحمد. وخان الأسى والموت والجهل سرمدان. رسول سفيه في البرايا محمد. محمد المختار لا خلق مثله. لأمدائي قد عدت والحوض أحمد.
ثاني بسم الله جمت هباته. بصير حبيب وال أسى قبل محمد. لقد جاني في البر سبق بالورى على كل مخلوق به الخلق تسندا.
Bu nekk nga dem joxal sa morom sa loxo. Ne ko baal ma àq. Sa borom ñaan ñi boole jéggal. Ne ko baal ko àq. Xasaay kii muy jàng. Am na lépp.
ربي جند لك دنيا وأخرى. لك دار السلام ربي. ولترد لك يا ربي برا ولتدم لنا
يا ربي يا ربي
ولتسق لي مراقب وديان دنيا وأخرى.
يا ربي
ساوي الخلام وساوي الجاه والسر يا
ولتباشر ساوي التحل
ولتباشر لي اليتامى دواما أنسهم بآبائهم كل حين.
Ma ne ku jóg taxaw te kaw màggal Cheikh Abdou Lahad, Yàlla nga tàggoog bàkkaar ba mu set wicc. Ku jóg taxaw te kaw màggal Cheikh Abdou Lahad, Yàlla nga tàggoog bàkkaar ba mu set wicc. Jug leen taxaw te kaw ñu màggal Cheikh Abdou Lahad.
كل حين ربي سدني علما وزيني يا كريم الهدى من هانينا.
حبلي يا الكاس مستقيما
في كتاب
الفنان.
واستجيب دعوتي وبالرات فوق ما وانينا. ولتسق من كرابي خير صلاة بسلام الرسول بالأمين.
ولتهب لي سعادة
والتواسي وتبني باليمين. ولتسني من الأذى والبلاء ولترد للهدى ولتنور قلبي بفات سقل مراخبي في يا مهينا ما سال خير معينا. واهدني اليوم يا إلهي يا وجه خما ليس فيه انقصر بالميانا. يا ومعاني خائبة والترد سرمدا كل سيو ميانا. ولتسد على البرايا صلاة وسلاما وسد من كنا
يا صلاة يا سلام
على النبي أحمد. بكيت قبل على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Na ñëpp wax ne Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Serigne Cheikhouna Mbacké yàlla na fi yàgg.
الأراضي عليهم كالسماوات. بكيت قبل على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أموات الأراضي عليهم كالسماوات. وقلت بعد بكاء إمام لا وأنا من في خاب بالعلاوات. أموات في الأراضي عليهم كالسماوات. جاءت في سماء كالأكابر.
خالقنا بكون ليصار أموات في الأراد عليهم كالسماء نبي إذا الليل قاسف رخونهم مثل البديع الذي حجيبا. أموات في الأراد عليهم كالسماء في كل فضل إلا خالق أكبر خاليا داب خناجات. أموات في الأراد عليهم كالسماء والمكة ناجيت مولاي ومن وكرمني في بار بالمناجات. إلهي ما وي sama sëriñ bi ma gëm yaa Seexuna Abdullah.
Ma ne ku bëgg Sëriñ Seexuna am Seex Abdou Lahad yàgg fi jugal taxaw. Ku bëgg Sëriñ Seexuna am Seex Abdou Lahad yàgg fi jugal taxaw te kaw ñu màggal ko. Du leen ñu màggal Sëriñ Seexuna.
Seexuna baay la tabaax albaaxi jox na la baax yaa doon kay aji baax baaxal ma yaa Seexuna.
Albaaxi jox na la baax yaa doonu kay aji baax baaxal ma yaa Seexuna.
Seexuna baay la tabaax albaaxi jox na la baax yaa doon kay aji baax baaxal ma yaa Seexuna.
Albaaxi jox na la baax yaa doonu kay aji baax baaxal ma yaa Seexuna.
Seexuna baay la tabaax billahi wallahi man fi yow du ma daw ku ñëw fi yow dana raw. Saay saay
Wallaay wallaay maa fi yow
ki moo la sagal
ku ñëw fi yow dana raw.
Ba i jiile Abdu Samad billahi wallahi man fi yow du ma daw ku ñëw fi yow dana raw.
Wallaay wallaay man fi yow du ma daw ku ñëw fi yow dana raw dane saay saay.
ملكت نفسي وسوسفت اللعين جاورت بالفرخان ربي المعين. ملكت نفسي وسوسفت اللعين أخس من دنياه سادل الجنان وانقاد لي أواولي سوى الجنان والاني الأبرار في الأخرايا وانقاد لي إلى انتهاء القراية رافقني إلى الجنان نجيم ولي سواي صوص رجيم ترسي عن اللعين والفجار كون بديع العالمين جاري أكرمني بديع بالكتاب وصانني عن جالب الإتاب لم ينؤني إلى دخول الجنة خير بصارات علي سلمنا لم ينؤني سجر ولا وهيد وأمري إلى الجنان إيد أخفى لي سر المصون الله حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وقادني له بأنواع البديع برأني خالق من سواه وقادني من لا يرى سرواه برأني خالق من سواه وخادني من لا يرى سرواه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت ترسي عن الأقدار والمفاسد سلامتي من جالب لفاسد أكرمني الله بشكره وما لاختاره وليقاد لخوما بابي الله كرام الخرا وببقائي النبي سرا هبات الجلال والإكرام لي خلدت مراقب الكرام إلى يقاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لست أسك أبدا في كوني جار البديع أجبا للكون إن الذي من الإله أص خاب عن الكون وفيه فص دلاني الله على الله بلا تقرر وأمري تقبلا خابت قلاتي مع الأساد مسمني أس بلا كزادي وقاني الباخي به سبورا تجارتي لدي لن تبورا لم ينؤني ما باه أن الله فضلا ولا إله إلا الله يقود لي بلا انتهاء سمني من كان لي وليصف سمني جاورت ربي بلسان الأربي بلا نهاية وتابت قربي نزاع للإسلام عند خربتي لدى الجزائر منير تربتي نسئ للنور لساني والكتاب أسمان خدمتي لدى أهل الكتاب تسهيل ما ثبت للمصفى أغنى يميني أن أصل ومدفعي هدني الله وسانسالين إلا سوى أمري أبس المعين وآمر الأوقات بالنوافل